Wa annahu ak naka moom yuallimuka dana la xamal bi anna naasa ci naka nit ña innama yatafaawatoona naka danañu rawante bil ilmi ci xam-xam wa diine ak diine. Wa bihima ci yooyu yaar yu faddalu la dee fi gënale man ka nga xam ne fuddila gënaleef na ko laa min jihatil ansaabi du ci wàllu askan ya li abin jëm ci baay wa ummin ak ndey. Kama xaala ni ki waxe woon aliyun al imaamu aliyu karrama yàlla na dollee teral allahu yàlla wajhahu jëmam ja ne annaasu nit ñi min jihati tamthili ci wàlluk misaal ak faawun ay nawle lañu. Aboohu mooy seen baay aadamun mooy aadam wal ummu te ndey ja xawaa mooy xawaa. Fa in atayta ndéem dikkee nga bi faxrin ci ndam min zawi xasabin lu bàyyikoo ci woroom ngor, maanaam lu bàyyikoo ci bàyyi tedd cosaan yu faaxiroona ñooñ danañu damonte bi ca ngor loolee koyit fattiinu ban rek la wal maaw ak ndox. Mal faxru déet ndam daal illaa li ahlil xilmi dara muy ñeel ñooñ xam-xam. Innahu moo naka ñoom adillaau way tegtale lañu xalal xudaa ci jub li man ñeel ka nga xam ne istihdaa sàkku naa jub. Wa qadru kulli mri'in ci darajay séppus cam maanaam darajay képp nit maa mooy la nga xam ne kaana nekk na yuxsinuhu di ko rafetal. Fal jaahiloona way réer ña aadaawun ay noon lañu li ahlil xilmi ñeel ñooñ xam-xam. Fa fus na nga tuufu bi ilmin ci xam-xam taish kon nga dund bii ci xam-xam ba abadan faw xay yan mbir mu ngay aji dund. Annaasu nit ñi mawtaa way faatu lañu wa ahlul xilmi te ñooñ xam-xam ahyaawun way dund lañu. Mu jàll ca saraaban ne la dama laa bëgg a xamal ne la nit ñi kat ñu ngi rawante ci xam lu baax te di ko def ngir yàlla ak xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla. Nde gënantewuñ ci bokk ci askan wu baax mbaa bokk ci askan wu ñuy yëkkati jëm ci kaw li kaw. Moo tax alimaamu xal yi nee na woon nit ñi day boo leen dee seet ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ndax aadama rek ak Hawa ñoom ñëpp ci lañ soqi ko. Moo tax mu ne kon koy damu ci ay maam yu baax wala ay baay yu baax see boo xam ne lañ def ba baax ba ñu damoo ca ñoom moo mat a def. Lañ seet ca ñoom ba di ko damoo lu ñu jëf la, waaye du rekk cosaanul kese, ndax cosaan la moom weesuwul suuf ak ndox rek. Aadama ci boppam la bëgg wax ne yàlla nga ko tabaxe woon ci suuf ba mu jekk, mu wal ci agru rek muy aadama, te aadama moomu ñépp mooy seen cosaan, mook soxnaam sa di Hawa. Kon nag nee na cosaan li lenn lee muy ndox ak suuf rek. Kuy damm nag ci ay baay ak maam na xam ne baay yaak maam ya dañoo jëfoon lu baax rek, ca lañ amee woon lu baax loolee. Moom it ne jéem a def lañ defoon ba raw leen sax ca lu baax la, loolaay ndam, waaye bu mu damoo rek baaxuk baayam mbaa baaxuk maamam.